Gisuma fenn foo xam ne Ousmane Sonko daje na fa ak Serigne Moustapha Sy. Bi ma yeewoo, ma commencé déglu waxtaan wi nga xam ne Serigne Moustapha Sy doon na ko amal. Ci biir ay kàddoom, ma dégg mu wax ne nit ñi ñi ngi wax lu tax Ousmane Sonko demu fa. Mu ne du ci Ousmane Sonko, waaye ci moom la. Serigne Moustapha Sy, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te guddal aw fanam. Tey bi ma yeewoo, dama wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax 3 fan yi yépp dama amoon njàqare ak tiitaangi ci sunu am réew Sénégal, ndax bi ma gisee le président Ousmane Sonko mu dem Thiès, dem Ndiassane, dem Tiwaawoon, dem Kaolack, dem ci ay kilifa diine yu baree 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 bari ngir wone waaye def ay ziyaaram ci guddeeg mawlid, te mooy gàmmu gi. Ma vérifié sama téléphone, xool fépp, gisuma fenn foo xam ne Ousmane Sonko daje na fa ak Serigne Moustapha Sy. Loolu daf ma jaaxaloon, ndax man ànd gi ma ànd ak Ousmane Sonko dafa am lu ma njortu ci moom. Dama jàpp ne Ousmane Sonko kat xàmmee na bis bu nekk ak la ca war a xew, te it du fayoonte. Ba tax ma jàpp ne bu demul ci Serigne Moustapha Sy dana ma naqari lool ak lu mën a xew. Waaye bi ma yeewoo, ma commencé déglu waxtaan wi nga xam ne Serigne Moustapha Sy doon na ko amal. Ci biir ay kàddoom, ma dégg mu wax ne nit ñi ñi ngi wax lu tax Ousmane Sonko demu fa. Mu ne du ci Ousmane Sonko, waaye ci moom la, ndax Ousmane Sonko sàkku na ñëw fi moom siyaare ko, waaye moom moo ko gàntal. Man kat dama ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kon kat ndeke Ousmane Sonko la ma njorto woon doon ko yaakaar ci moom, loola rek moo am. Ousmane Sonko xam na ne ñim doon seeti ñépp, gàmm gi moo tax mu leen doon seeti, waaye du waxtaan ak ñoom ci affaire politique wala affaire parti. Loolu it moo taxoon mu bëgg a dem seeti Serigne Moustapha Sy. La tax mu gàntal ko nag moom Serigne Moustapha Sy, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ndax man Serigne Moustapha Sy ku ma bëgg la. Yaakaar naa def naa ci moom ay vidéo yu baree bari. La tax mu gàntal ko nag moom moo ko xam, waaye man sant naa ci Yàlla bu baax, ndax la ma njort woon ci Ousmane Sonko, ndeke loolu kon moo am. Ousmane Sonko nag man mooy sama bëgg ci politique, te saa bu ma xalaatee yu mel nii, su ma ko digloo wala ma xaar tuuti rek, danaa gis firnde buy wone ne kii li tax ma ànd ak moom foofu la teg tànkam. Xam naa danaa ci defaat beneen vidéo boo xam ne mooy gën a yaatu, ndax bëgg na maa wax ci discours yu bari yoo xam ne am na entre ñenn ci sëriñ si ak Ousmane Sonko, bi mu demee Thiès, bi mu demee Ndiassane, bi mu demee Tiwaawoon. Bi ma ci gën a marqué nag mooy sëñ Abibu Si, sëñ Habib Sy, nga xam ne bi ma ko dégloo, ndeysaan, Yàlla baax na. Xam naa danaa ci defaat beneen vidéo ba ni mu demee Kaolack yépp maa ngi ko doon siifur. Kon mbokk yi, nañu jàppale Ousmane Sonko te xam ne moo gën ci sunu am réew. Nan fexe ba sunum réew, bu fi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jógee, ñu jox ko keneen koo xam ne ku bëgg réew mi lay doon, ku jub, ab jullit, koo xam ne du sàcc, koo xam ne du wor, koo xam ne du dige lum du def. Te loolu mboolem homme politicien yi fi jaaroon ak yi ñëwaat ak yi fi nekk, Ousmane Sonko rek la ko fi Yàlla jagleel.